Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rrahiim maliki yawmi ddiin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamiin. Mawlaana Muhammadin wa ala aalihi ajmaciin. Wa ba'du, fa'lamu ayyuha al-ixwatu almu'minuun anna min aziimi fadlillahi ta'aala wa rahmatihi bi'ibaadihi an jacala ducaahu wa su'aalahu cibaadatan min afdali alcibaadaat wa qurbatan min ajalli alqurbaat. Fa an Nu'maan ibni Bashiir radiyallahu anhu qaal: qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam: adducaau huwa alcibaada, fa huwa bidaalika matlabun sharci warada al amru bihi fi akthara min mawdic. Qaala taala: fad'u llaha muxlisiina lahu ddiin. Wa wa'ada al ijaabata liman qaama bihi, fa qaala jalla min qaa'il: ud'uuni astajib lakum. Wa an Aïchata radiyallahu anha: salu llaha kulla shay xatta shisa, fa inna Allaha law lam yuyassirhu lam yatayassar. Wa inna adduaa ayuha al ixwa wasilatun li dafci almaxuuf wa jalbi almaxbuub, kama saxa annahu laa yaruddu alqadaa illa adduaa. Wa huwa min altaacati allati yaqbaluha allahu taala wa yusiibu alayha, kama saxa anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal: ma min muslimin yad'u bi dacwatin laysa fiha ismun wala qati'atu rahim illa wa a'taahu allahu biha ixda thalaas: imma an yucajjila lahu dacwatahu, wa imma an yaddaxira lahu thawaabaha, wa imma an yakuffa anhu min alcharri bimithliha. Wa tarku ducaai ayuha alixwa yujibu gadaba Allahi li qawlihi alayhi salaatu wassalaam: man lam yas'alillaha yagdab alayhi. Ñi ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ne bokk na ci ngëneelul Yàlla ak yërmandeem ju yaatu ci ay jaamam, def gu mu def ñaan ko moom Yàlla bokk ci jaamu Yàlla yi gën ci jaamu yi, bokk ci it yu baax yi ñuy defal Yàlla di ci am tuyaaba, ñaan Yàlla bokk na ci la ci gën. Di lu jàpp ni lool loo xam ne ñépp mën nañ ko te mu làmboo yiw baree bari. Loolu ci yërmaande ju Yàlla am ci jaamam yi bokk na ci li koy firndeel. Nu'maanul Bashir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon dëgg-dëgg ñaan mooy jaamu Yàlla, ndax jaam bi tàllal loxoom dëkk Yàlla di ñaan soxlaam mooy mi ngi yëgal boppam, xamal boppam ne mënut, xamut, amut. Te Yàlla loolu la bëgg ci jaam ñu nangul ko moomeelam gi, moom moom ñépp, moom lépp. Saa bu jaam bi tàllal loxoom di ñaan nag, mi ngi saxal loolu ci moom kanam Yàlla boromam. Kon ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon lu ñu santaane la ci sharia, ndigal rot ci ay barab yu bari. Borom bi nee na ci Alxuraan: ñaan leen ma te sellalal ma sama diine ji. Dig na it ne képp ku ko woo di ko ñaan, boo ko wooyee mu wuyu la. Boo ko wooyee ca nanga ko war a wooyee, Yàlla wuyu la. Du tànqam lu mukk wooteeb jaamam bu ko woo. Saa boo jotul ci la ngay wut rek, xamal na ci yow la, waaye borom bi ci mbaaxam ak yërmandeem du tànqamul mukk jaamam bu koy woo. Soxna Aïcha nee na radiyallahu anha: laaj ñaan leen Yàlla lépp soxla, bu leen xeeb soxla, bu leen jàpp ne lii xeebu na ba jërul ñaan. Nee na waraw dàll, bu saw dàll daggoon nga soxla warawoo, ñaan ko Yàlla, ndax bu ko Yàlla yombalu du yomb. Kon lu Yàlla jàppandal du jàppandi. Kon bu kenn xeeb dara, soxla yépp nañ koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Ñaan it dana jeñ ngànnaay la loo xam ne lépp loo ragal ñaan mën na la koo jeñal, waaye lépp loo bëgg it boo ñaanee te jaar ci sabab yi mën na la koo ñodil ba nga jot ci. Ñëw na ci xadiis it ne dogalub Yàlla ñaan rek moo ko mën a fanq. Dogalub Yàlla ñaan rek moo ko mën a fanq. Yonentu alayhi salaam it waxal nañu ne ñaan topp Yàlla la goo xam ne Yàlla da koy nangu, topp la goo xam ne Yàlla da ko gàntu. Ñëw na ci xadis mu ne amul benn jullit boo xam ne day ñaan Yàlla ñaan goo xam ne bakkaar nekku ca, dog mbokk nekku ca. Li muy ñaan daal lu baax la, ñaanut loo xam ne bakkaar la, ñaanut loo xam ne ak dog mbokk la, lu dul ne Yàlla jox na ko ci ñaanam googu benn ci ñett yi.
Benn lam doon ñaan mu jox ko ko, aajo ju mu bëggoon mu faju, Yàlla faj aajo ja, ñaan nga nangu. Wala tuyaabay ñaan nga gën ci moom, Yàlla dencal ko tuyaaba ja bu yomal xaamee fañ ko gën a soxlaa mu jox ko fa. Wala ñaan gi fekk lor ju rëy ju waroon agsi ci moom, ñaan nga fànq lor jooju ba lor ju agsi wut ci moom. Te bu lor ji agsi woon ci moom, la muy ñaan bu ko jotoon sax du ko jariñ, Yàlla fànqal ko lor ja. Yonent bi alayhi salaam nee na képp ku ñaan Yàlla ñaan gi jaar ci yoon, xamal na Yàlla nangu na ñaan gi ci benn ci ñetti anami nongeen yi. Benn mu jox la la ngay wut, wala mu dencal la tuyaaba ji bu ëllëgee, wala mu fanqal la lu toll noona ci safaan. Kon ku ñaan Yàlla na rafet njort ci ne Yàlla nangu na ñaanam. Waaye ñu fonk ñaan mbokk yi. Yonent bi alayhi salaam nee na jaam bi bu gàntoo bañ a ñaan Yàlla, Yàlla da koy mere, Yàlla da bëgg koy ñaan. Kon mooy safaanub jaamam yi moom, xam ne koo ci bari loo koy ñaan rek mu jëppi la. Yàlla nag li ko gënal ci jaam bi mooy mu bari lu mu koy ñaan, waaye mu sax ci di ko ñaan. Ku dul ñaan Yàlla, Yàlla dalay mere. Kon nañu fonk ñaan mbokk yi, di ko baril. Waaye nag nañu bàyyi xel ne ñaan it ak jaamu Yàlla la, kon am na charte, am na ay teggin yoo xam ne bu ñu bëggee mu nangu faw ñu sóoraale yooya. Jaam bi ñaan Yàlla na sellal jiitu, jox Yàlla wàcc waaye wéetal gu mat sëkk, xam ne Yàlla mooy Yàlla, moom lépp, moo sañ lépp, nga toroxlu ci kanamam ñaan ko. Te it rafet njort it nag, ab jaam buy ñaan Yàlla na rafet njort ci ne ñaanam dana faju. Yonent bi salaam nee na ñaan leen Yàlla te am yaqiin ci ne Yàlla dana leen nangul seenu ñaan. Bu kenn di ñaan naan maa ngi ñaan waaye awma yaakaar ci ñaan gi, ab jullit du def loolu. Waaye kuy ñaan Yàlla boroom bëgg ñaan nga faju it, bëgg soxla sa faju, na nga moytu lekk lu xaraam, na nga moytu lekk lu xaraam, na nga moytu jëfandikoo lu xaraam, moo xam lekk, moo xam naan, moo xam sol, moo xam dëkke. Yonent bi nee na Yàlla ku laab la, ku set la, du nangu mukk lu laabut te setut. Kon nit ki bu dee lekk lu xaraam mbaa mu di ko jëfandikoo ci xeeti jëfandikoo yépp, loolu mën naa tax bu ñaanee Yàlla, Yàlla gàntu ñaan gi, ndax làmboo gi mu làmmu lu xaraam. Kon bokk na ci bunt yi gën a gaaw ci Yàlla nangul jaam bi ñaanam mooy mu fexe ba li muy jëfandikoo nekk lu lew. Kon loolu it góorgóorlu ci jëfandikoo lew ndimbal la ci. Bu kenn ñaan Yàlla ñaan bu mu yàgg nga tàyyi ne ñaan naa ñaanati te gisuma sama soxla faju. Yonent bi salaam nee na jaam bi saa bu ñaanee Yàlla dana nangu ñaanam fii ak yàkkamtiwul. Nee na yàkkamti mooy mu ne ñaan naa ñaanati tontu wuñ ma. Boo ñaanee daal te ñaan gi du bakkaar doog mbokk, xam ne Yàlla dana nangu ñaan gi, waaye bul yàkkamti. Yàlla xam li gën ci yow, moo xam kañ la ko nangu gën ci yow, subaa dana la ko nangul. Waaye mbokk yi, ab jullit du ñaan Yàlla loo xam ne xam na ne lu jomb la, loo xam ne leer na ko ne Yàlla du ko def. Ab jullit warut ñaan loolu. Bu kenn ñaan des ci àdduna, àdduna kenn du fi des. Moo tax ñaan loo bëgg-bëgg nit bu ko ñaanal mukk Yàlla nga sax ci àdduna, amul njariñ te mënta nekk. Naka noonu yépp yi nga xam ne it nit ki mënu caa ñàkk jaar jërul ñaan. Bu kenn ñaan ñàkk faatu, kenn du ñàkk faatu. Ab barab la boo xam ne wala bunt la boo xam ne kenn ku ne ci dun dana ci tabbi. Kon jërul ñaan ndax suu adab la ànd ak Yàlla subhaanahu wa taala. Ñaan ko loo xam ne xam nga ne jomb na. Kon loolu ñu ni ko bàyyi xel baax a baax, di ñaan lu mën a nekk. Waaye bëgg na it bu jaam bi ñaan Yàlla it mu jiital jëf ju baax, jiital jëf ju baax, moo xam day saraxe, moo xam day jàng Alxuraan, moo xam day julli ay rakka. Jiital lu baax door a ñaan. Soxla soo am rek njëkk la def lu baax door la dëkk sa Yàlla say loxo. Boo ko mënee it na nga laab, bu la jàpp waree nga jàpp, bu la sangu waree nga sangu, te tuub, tuubal Yàlla ba set, jéggulu say bakkaar, jublu xibla. Te booy tàmbali ñaan gi nga sant, tàmbalee ko sant Yàlla, tudd melam yu mag yi, waaye julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci it nga rafet njort, ñàkk a naagu yërmande Yàlla. Noo mën a mel, loo takk-takk, loo xam ci sa bopp ci aw ñaawteef ak i tartar ak i ñàkk solo, ba mu tee nga ñaan sa borom. Sufyaan ibnu Uyayna mas naa wax ne nit ki lim xam ci boppam ci ay ñaawteef bu mu ko tee ñaan boromam de, ndax am na koo xam ne mbindeefi Yàlla yépp yépp moo ci yées, muy Iblis laanatullahi alayhi. Waaye ba mu ñaanee Yàlla, Yàlla nangul la ko ñaanam. Ba mu ko ne anzirni ila yawmi yub'athun, Yàlla da ko nangul ñaan ko. Kon kenn ci yéen bu mu bari bàkkaar ba tax mu ne man jërul may ñaan ndax Yàlla du ma nangul ñaan. Ah kay, ñaanal sa borom rek te rafet njort te góorgóorlu te jéem a jaar ci sabab yi. Su boobaa incha allahu taala Yàlla dana la ñaan. Mbokk yi, kon nañu fonk ñaan. Loolu tax Sunu kilifa yi waxtu wu nañu duñu ko digal. Ndigal lii sëriñ bi joxe bëgg altine jullit ñëpp, rawatina taalibe yi daje ci jàkk yi jàng alxuraan, daf ngir ñaan la, ñaanal ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Sunu réew fi mu toll dëgmal loo xam ne ñëpp ngi ci am njàqare, am ci tiitaange, bokk na ci li ci mën a musal nit ñi ñu góorgóorlu ci ñaan. Te kenn ku ne nag moytu luy indi safaan, moytu lor joo xam ne bu jógee doo ca mucc. Kenn ku ne ci noonu war na ko def, rawatina ñi nga xam ne nag mbir yooyu seen loxo la nekk, war teefu gàllu ci seen loos la. Bu ci ay bakkan rotee, ña ko sabab danañ ko laayoo ci kanam seen borom boo ëllëgee. Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fa inna lidduaai ayuha al ixwatu almuminuuna shurutan wa aadaban, minha an yuxlisa al abdu fi duaihi lillahi taala, wa an yuxsina danna bi rabbih, lima fi lxadis udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba. Wa minha an yatajannaba alxaraama fi makalihi wa mashrabihi wa malbasihi, li anna Allaha tayibun la yaqbalu illa tayiba. Wa minha an la yamalla min adduaa, li annahu la yazaalu yustajaabu lil abdi ma lam yadcu bi ithmin aw qatiati rahim ma lam yastaajil. Wa an laa yadcu llaha muxaala, li annahu suu adabin maa rabbi subhana. Wa min al aadaabi taqdimu amalin saalih maa altahaarati waltawbati walistigfaari walistiqbaal walbadi bithanaa'i ala Allahi taala wassalaati ala rasulihi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa minha xusnu raja wa adamu alqunuuti min rahmatillahi mahma kaanat alxaal. Fa an Sufyaan bnu Uyayna: laa yamnacanna axadakum min adducaai maa yaclamu min nafsihi, faqad ajaaba Allahu ducaa charri alxalqi Iblis id qaala anzirni ila yawmi yubcathun, qaala innaka min almunzarin. Allahuma inna ibaduka wa abnau ibadik wa imaik, maadin fiina xukmuk, adlun fiina qadaa'uk, nasaluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw allamtahu ahadan min xalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'tharta bihi fi ilmi alxaybi indak, an tajcala alqur'ana alazima rabiha qulubina wa nuura absaarina wa jalaa axzaanina wa dahaba humumina.